Wax ne lim doon wax léegi mooy sant Yàlla ak julli ci yonante beeg wax lu aju ci téere bi. Ne loolu nag jeex na, maa ngi dëgmal li ma tax a jóg, li ma bëgg wax nag ci laay bëgg a jëm wax ko. Te nag lu ma mën di wax ak lu ma mën di jëf Yàlla rek moo tax. Yàlla dong laa xemem, Yàlla rek laa bëgg, bëgguma leneen, geesuma leneen. Moo tax mu ne jëmmi sama boroom mooy sama xemem téef ci lu amul àpp, mooy ba faaw faaw rek Yàlla rek laa bëgg, amul ñaareel. Muqaddamatun lii luñ jiital la. Muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woon ci caaxaan, nañ war a def. Bu laabire googu jeexee nag mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi, njëkkee al iman, bu jeexee mu teg ci al islaam, mujje al ihsaan. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo xanil hudaa lu dul jub, wastaxilu na ngeen soxlawoo bil xuloomi ci xeeti xam-xam ya, fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifdi ci wattu alquran wa tilaawati ak jàng ga, wajtaniboo te ngeen di teet, teet mooy moytu, majaalisa shaqaawati jataayi texee di ga. Dane yéen gone yi maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek. Jub rek moo amul njëlbeen, moo amul mucc, lu bokkut ak moom rek du dara. Jub nag danga koy xam njëkk, dangay xam lan mooy jub ak lan moo dig réer ak cànkute, ba mën a aw ci yoonu jub wa wacc yoonu cànkute wa. Moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi, na ngeen yittewoo xam-xamu diine te mooy tawxiid, fiq, tasawuf, lu ne ngeen am ci bu yóbbal, ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw. Bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine, bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ca gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. La jëkk-jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran. Alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko, ndax man koo mokkal sàggan ba mokkaloo ko dara jaru ko. Gannaaw bu ngeen mokkalee itam ngeen di bari la jàng alquran, jublu ca jaamu Yàlla, jublu ca sàkku ngërëmal Yàlla. Te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dollikoo dara ci wàllu Yàlla. Bépp jataay boo xam ne boo fa toogee ba jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu Yàlla rek, soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe. Kon majaalisu shaqaawa, jataay texee di day yaatu. Bépp jataay boo xam ne doo fa dollikoo lu baax rek, rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jógee loxoy kese, dollikoo fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu àllaaxira rek, jataayu texee di la, dee leen ko moytu. Wala zimoo te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga. Mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk, ànd ak koy roy ci moom baax na, ndax dana la soññ. Kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca, ku ànd ak moom itam mu la cay teete. Nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca, mu ànd ak moom mu teete ko ca, mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam. Sëriñ bi sax moom ci ni muy waxee, sëriñ bu la teete ci yoonu Yàlla mënta ñàkk. Kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it faawu seytaane nax ko, soppi ko ab sëriñam di dem ak moom rek te du ca yëg dara.
Ne kon dee leen taqoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu Yàlla, te ko ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe illa huda jëm ci jub istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage. Mu ne nag koo xam ne ba nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub, dal ci aw fi saasay saasa. Kon de bis boo doonee mag, maanaam boo kàllafee, day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, daldi wéy ca noona ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow. Waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek, jéemut a xam jub ak lu baax, dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax, day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba, muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek. Bu ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram ba aw ci yoonu jub da koy jafe lool. Wuuteeg ka nga xam ne nag moom ba mu dee gone rek kàll feegut la jéemoon a xam yoon wa teel caa làggal xolam ak ay cëram, kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana ndéem soob na Yàlla. Moo tax mu nekk gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temm ci jub, boo doonee mag noppalu. Wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen, wa xamara te mu dundal al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool, wa iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga. Koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njëlbeenu dundam dafa nekkoon rek ci ay caaxaan, woyutoon ci lu baax. Mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola, te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam, fas yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rek ci rafetal, kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko. Xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ, am na ci ñoo xam ne Yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teele na bëgg lu baax te way ca, am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal amuñu woon tawfiixi way ci lu baax. Ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono, di seetlu lañ daan mooy Yàlla, ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell, fas yéene dëgmal seen boroom rek nag. Buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko. Xaakum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen, fatarbaxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maxa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu. Tonawu mooy am tono li ñuy wax bénéfice. Dane gone yi kat laabire naa leen, mooy waxal naa leen lu am am njariñ, jàpp leen ko bu baax te jëfe ko, ba ngeen ko defee da ngeen jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira, da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñay texe. Baabun li ab bunt la fi aqsaami diini ci xaaji diine. Diine ji nu nekk dafa tudd al islaam, waaye nag ca na ko addis ba xaaje woon taa waxoon ko léegi, da ko defoon ñetti xaaj: xaaj bu tudd al islaam ak bu tudd al iman ak bu tudd al ihsaan. Aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu boroom, al imaanu moo di gëm, wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al islaamu yooye santaane Yàlla ci kaw suuf, wal ihsaanu aku rafetal. Ne diine Yàlla ji dey ñetti xaaj la. Xaaj bu tudd al imaan, maanaam gëm ci lislaam. Lislaam nu mu jàppe gëm ak lan mooy gëm ci lislaam, loolu moom li war a njëkk yittewoo bi al imaan. Ba ca topp mooy al islaam.
Yoon Yàlla xàllal ñi gëm ñu war caa aw te bañ koo jàdd, tam boole àdduna ak alaxira, maanaam boole mbirum diine ak mbirum àdduna. Xam nag xàll yooyu te sàmmoon teg ñoom, loolu moo tudd al islam, ñu koy wax fiq wala sharia. Al ihsaan ñu koy firi rafetal, waaye nee ñu woon mooy jaam bi àgg ci sell gu toll ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla rek ay tax, te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la ci Yàlla gën a taamu, mu ko cee sàmm kem kàttanam. Mu ne ñetti xaaj ñi ñooy xaaj yi diine: al iman, al islam, al ihsaan. Bu ko defee nag mu njëkkee al iman, imaanukum seen.